Ne mesures yi ñuy teg mu ngi ñëw, nga ne dafa yéex, yéexul. Kañ la président Diomaye war a wax? Yàggatul de, yaakaar naa su ma juumu samedi wala.
Oui, le 14 je pense.
Le 14 incha Allah. Démb fu président Ousmane Sonko dem?
Touba.
Jóge fa.
Tivaouane.
Jóge fa. Loolu junj la. Am na luy ñëw. Maa ko wax ci sa télé bii nag, nga jox leen ko. Am na luy ñëw loo xamante ni.
Dafa am feneen fu mu jaaraat démb.
Non, dama lu jox ñaar yooyu rek. Jóge fa mën na dem suba Sele Laayeen, mën na dem gannaaw suba Cheikh Omar Fou, Cheikh famille omarienne. Mais dama la bëgg a wax ne la yàggatul quoi, parce que bëgguma jiitu paaka ci mbaram.
Mais yàggatul bi aussi. Moo bëgg a fees si bopp nit ñi quoi.
Déedéet, Mais dama ni la kañ la président Diomaye di wax? Nga ni ma la 14. Le 14 kañ la? C'est dans quelques ou deux trois jours yooyu. Yàggatul. Waxuma la kañ la jo kii di wax de, borom rajo boobu di tarara rek naan day dem.
Bougane.
Grand Théâtre. Waxuma la Bougane de. Dama ni la kañ la kii di wax, ni ñu koy tuddee ti président Diomaye, ñu ne day wax ci 100 jours yi. Ani Ousmane Sonko fan la dem démb ak bërki démb? Nga ni ma Touba ak Tivaouane. Mais borom xel nga yow tamit nag. Wax mu egg dafa ko moom.
Ah non, mais sa waxu jooju bi nag moom.
Non, mais da ngaa bëgg rek ma da ngaa bëgg ma étaler li ma wax fii ci sa plateau bi rek.
Waaw, mais nag waaw, mais da nga koy étaler mu leer kay.
Sonko daa dem di wax xale fi ku fi ñëw Ku fi ñëw di ñaan njekk def leen nànk.
Da nga koy étaler mu leer. Da nga koy étaler mu leer.
Li ma mën a wax.
Li mu def.
Li ma mën a wax Li ma mën a wax ci lu gàtt.
Bu fekkee ay poursuites judiciaires la ñu xam aussi. Waaw.
La mu wax ak kilifa gi. Kilifa yi bokk njariñal Sénégal la. Njariñal jeunesse bi la. Njariñal jub ak jubbanti ak jubal. Fàtt fépp rek. Ba pare nag génne xewal yi teg. Loolu daal foofu laa mën a yem. Am na yoo xamante ni du ma ci sori.
Doo ci dugg.
Waaw, du question dugg ak loolu. Danañ fi ñëwaat ci plateau bi.
Mais wàllum justement ci wàllum ngan mi Touba, parce que ba léegi amul dara loo xam ne seen na ci.
Mais mënul senn. Parce que état la ñu yore léegi nag.
Ah oui.
Ah oui, état la ñu yore, yoruñu woon état à l'époque. État bu solul tubéy la ñu yore woon. Te julliwul.
Léegi sol Mais nag
Julliwul. Léegi nag dañu yor état, moo tax ñu vérifier lépp. Li ngay gis ñu mel ne ay, xam nga tey jii buñ ne gaañ dañ mel ne janax yu réer, genre Bougane gi dañu mel ne janax yu réer, parce que li ñu waroon a xam lañ xamul. Xoolal fi ñu fi ñu fi fi président fële si Ibrahima. Xam nga Mamadou Ibra Kane wax na fan yële ni day bind lettre président Diomaye pour war a jàkkaarloo ñoom. Ñoom pare woon nañ. Ay ñoom Mamadou Ibra Kane ak ñoom Bougane ak ñeneen ak ñeneen pare woon nañ pour jàkkaarloo président. Mais nan la président def? Xale yi la indi toog ak ñoom, seen surga yi la ñu indi toog ak ñoom, wax ak ñoom, ñu xam lii ci biir. Mu tontu leen nag, tontu ñii, tontu boobu yóbbaale seen tontu ñoom. Ñii dañoo yor état di doxal état, fowuñu, foluwuñu, te acte bu ñu dóor nga bég ci, man ma bég ci, keneen bég ci, ku ca du ku ca bégul nag da ngay xam ni yaa nekk en tort.
Non, dina ñëw ci 100 jours yi, ponk man également dinañu ko daal di évaluer.
Non, dama la mosal
Comme ni ko Ibrahima waxee également nga waxee ko noonu. Mais naka nga gisee taxawaay, parce que Amadou Ba également keroog jot naa liiram texte muy wax que ne wàllu migration bi wala immigration bi état bi daf ci laaj te war nañ ci gën a ba li nga xam ne moo di am benn taxawaay
Bàyyi leen, yéen da ngeen a sonal Amadou Ba. Amadou Ba nee na du opposé Ousmane Sonko ak Diomaye parce que ay dongam lañu woon te dañ koo xama daf leen dañ ko xam.
Mais c'est le chef de l'opposition.
Mënuma ko eggale.
Mais c'est le chef de l'opposition, Amadou Ba.
Xoolal.
Waaw.
Dinaa la waxal diggante Amadou Ba ak président Diomaye ak Ousmane, Serigne Ba ak xale ba.
Mais terewul ci politique la ñu nekk aussi.
Ah, mais ci politique la ñu moo tax li ma lay wax de.
Waaw, ok, allez-y.
Dafay dëppoo ak li may bëgg a wax.
Waaw, allez-y.
Xam nga xale ba dafay lekk ak mag, mag cere la ñuy lekk ak meew. Mag mi jekk ba mu yàgg ne ko jàngaloon naa la alif rëdd. Meew mi commencé jëm ci xale bi jekk ba mu yàgg ne ko da ngaa fàtte woon baa siin mi waraga dóor miim genre neuf bu juutu yooyu. Meew ma jóge fa mu doon jaar wal ci kiyam. Gis nga yéen président Ousmane Sonko waxantuwul ci conférence de presse bi. Bi mu génnee kaso.
Oui.
Yéen ngi ko doon suivre.
Oui.
Dafa taxawoon ni Amadou Ba xam nañu ñun.
Ndeysaan booba Jomaay ngi sëgg rek.
Kersa bi.
Non, du kersa sax. Jomaay li mu xam ci Amadou Ba ak li mu dund ak Amadou Ba, Ousmane Sonko dund ko Amadou Ba.
Est-ce que.
Jomaay li mu dund ak Amadou Ba te xam ko pire. Amadou Ba, Ousmane Sonko la gën a ñeme ko Jomaay sax. Ma tegal la foofu lan la wax. Daan nañ jël, daan na jël.
Ñu ko tegal fi.
Ma ne ko teg ko fi. Boo koy jël ma waaw kooku yow nga ni mooy chef de l'opposition pendant 100 jours. Mënoo am looy wax lu dul naan immigration bi fu mu nekkoon moom. Mais c'est mooy kaawu Abdou, moo li la Ibrahima wax rek ci kaawu Abdou Mbow.
Oui.
Amadou Ba daal lu rëy li mu def benn la mooy demoon na tukki. Te beneen bi ci des nag, wax dëgg Yàlla, nañ ñu wax nag ban récépissé la ñuy demee. Macky Sall buub na lépp mu yóbbu Maroc.
Ah mais wax na ne taxawal benn mouvement xaw ma parti politique justement.
Da koy taxawal.
Et puis dégg nga daje woon na fekk Moustapha Niass ak Aminata Mbengue Ndiaye ci benn waxtaan.
Dañu war a daje ak ñoom.
Ah, daje woon nañ de.
Waaw,
Aliou Sall aussi nee na moom lay jàppale.
Man daal li ma koy ñaan, na dëggal boppam jàkkaarloo ñaari xale yi.
Oui.
Fii laa la ko waxee.
Mais da ngeen bëgg daal dëkk bi du am opposition daal.
Non, du ñàkk.
Bu Bougane waxee nga ne Bougane war ta wax, Abdou Mbow nga ne également warut a wax, Amadou Ba nga ne nekkul le chef de l'opposition.
Non. Réew mu amul opposant, démocratie amu fa.
Ah mais loolu.
Te démocratie du fa am. Mais nag looy opposé, kan ngay opposé? Ab sàcc dana sàcc bay dem di yuuxu naan ko kii ngi bëgg a sàcc.
Ñi ne ci nguur.
Waaye mooy sëñ Bamba, yow tamit nag waxal ak kii waaye mu dellu sax. Amadou Ba ñu dem tukki ñëw, le gosse là ki sant Sow, bras droit boobu te doon wër ci plateau yi rek damay fàttali.
Oui, kii yow nu tuddati?
Alioune Sow.
Non, pas Alioune Sow.
Aliou Sow ndeysaan, maa ngi ko yërëm keroog. Ay vers les coups de 22 heures xaw ma 23 heures ñu def ko direct. Mu ne waaw, le futur président, waaw, Amadou Ba, le nu ñu koy tuddee ti mooy opposant bu mag bi ñëw na, jóge na tukki, mu ngi nii ci biir kër gi, ngeen may ko 5 minutes rek mu génn def déclaration. C'est Ibrahima, journaliste yi toog tàll seen micro, xoolal saa waa ji génn fa ne: "Allo, comment vous allez?" Rek mbëkk micro yi avancé dem. Ba léegi ubbiwul gémmiñam wax. Te ñu indi ay njaga njaaye ki ay 60 places.
Oui.
Gaa ñi ku nekk di expliquer la, mais yow kooku du wax.
Ok.
Un fonctionnaire milliardaire amul, ça n'existe pas. Ku ko fi déclaré sàcc nga. Sàcc dana wax? Sàcc alalu réew mi, jaxase réew mi.
Kon daa war ta wax.
Fan lay waxee? Man waxuma ak opposant du am.
Oui.
Mais opposant mën na nekk.
Ah mais fan yii na ko génn rek gars yi ah.
Mais déedéet.
Bougane moom maintenant gis nga.
booy opposé la da ngay opposé ci lu leer ak fooy jaar. Gis nga ñi nitee.
Oui.
Du ngeen leen dégg mukk ñuy wax jamono ji parce que lu ñu wax lañ amul.
Surtout tekk tekkaaru Khalifa Sall jaaxalu la.
Mais Khalifa kilifa la, dañ koy nangu nag. Ak lu mënti xew ci diggante bi, kilifa la. Buy wax wala muy dox dafa am lu muy dox wala lu muy wax. Te beneen bi ci des jeexal na.
Khalifa.
Mais
Loolay wax ji de.
Oui, ñu ngi wax sa Retrouvailles des socialistes justement.
xam nga man sama wax du neex. Sama wax du jeex, jeex na.
Oui, ñu ngi wax.
Retrouvailles ak Demba waaye ci yow.
Oui.
70 ans yi mat na. Bu ñu changé wul constitution bi nii.
Oui.
70 ans yi mat na. Khalifa Idrissa, c'est fini.
Oui.
Dañ ko conjugué au passé. Niass waxatuma ko. Niass sax est-ce que du génn temps yi ndax cam langalu ak sobaayu ni ñu koy tuddee ci député yii li ñuy wax. Te Niass li mu liggéey ci biir assemblée, ñoom Abdou Mbow bloqué ko pour seen propre intérêt. Abdou lu muy wax.
Ah mais nag Mais nag ñëpp le contraire la ñu wax de. Yow li ngay défendre Niass nii, ñu bëri jàpp nañ ne faux règlement intérieur bi ci temps wu Moustapha Niass la woon.
Mais d'accord.
Oui.
Néewuma Moustapha Niass dafa nickel.
Oui.
Mais dama ni la yu feeñ yii ngay gis nii ñu defaraat assemblée bi ci temps wu Niass la. Financement bi temps wu Niass la. Télé bi ñuy wax biir assemblée.
Waaw.
Financement bi kan la? Les 3D kan moo ko jiite? Bamba waxal, 3D kan moo ko jiite? Dimbale leen ma.
Iba moo dugal waay. Waa liggéey def.
3D kan moo ko jiite? Moo gagné woon marché bi. Matériel yëpp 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 ma nga ñu bloqué biir assemblée. Ñu naroon ko installé ci jamonoy Niass.
Ok.
Abdou Mbow dëgg ci tànkam. Loolu mooy assemblée. Assemblée bi le 30 bu ko Diomaye tasul.
Le 30.
Le 30 bii.
30 kay mën nañu ko tas moom.
Waaw, alhamdulilah. Comme que Moom alhamdulilah.
30 mënuñu ko tas. 30 mënuñu ko tas.
Mënuñu ko tas.
Oui.
Bu mu la bett de.
Déthié Fall nag.
Ma ni le 30 bu mu la bett, mënuñu ko tas.
31 juillet.
Le 30 bii ñu jëm. 30, waxuma 31.
Oui.
Mën nañ ko tas wala mënuñu ko tas?
Mën ñu ko tas selon.
Lu tax nga wax ko?
Selon les experts.
Ñoom dañoo violer texte yi nga xamante ni moom la assemblée tëral.
Lan la assemblée tëral yow?
Mais tey lu toll ne ministre bi nga xamante ni moo yor nu ñu koy tuddee ci budget bi.
Finance.
Naroon na ñëw taxaw, nga taxaw ne doo ko recevoir, fan nga ko teg? Parce que yaa ngi dépendre Déglu ma, ma ñëw, baal ma ñëw.
Mais nee na Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo leen wax ay waxi.
Loolu mooy rôle lu député.
Oui.
Ousmane Sonko dem ci page am bind, Twitter wala mu dem Facebook bind. Yow député, mu am loi yu la tënk Ousmane Sonko.
Mais daf leen ci laaxaale
Yow baal ma eggal rek, baal ma eggal rek. Gis nga responsable kilifa du gàgganti ko ci mbedd. Ñoom dañ leen a considérer comme ay kilifa, askan wi dañ leen a jël considérer leen comme ay kilifa. Ñuy wëlbatiku bàyyi fi askan wi ak li loi bi tëral di gàgganti ko ci ay Facebook. Gis nga Diomaye président la, jox naa ko cëram, waruma ko ni lii da nga ko waroon a def, waaye ca jour boobu balaa jant so la waroon a génne benn décret tas assemblée.
Non, assemblée daa am loi yu koy tas nag, imam.
Yan loi moo koy tas?
Non, duñ ko foogee.
Mais ñoo violé loi yi.
Mais
Bamba, ñoom ñoo violé. Ibrahima, li ma wax dëgg la wala du dëgg? Bu dul dëgg ngeen wax ma. Yow nga ni loi mooy tënk assemblée ba kenn mënu koo tas. Lu tax ñoom ñuy dem ne danañ voté benn loi boo xamante ni président du mënati tas assemblée? Xam nañ li xew.
Ah waaw, mais yooyu.
Mais dañoo fekk alxuraan nekk 60 hizib, ñu xotti benn hizib ba teg ko fële. Alxuraan ji est-ce que mat na fu muy mate? Bamba, delloo si leen seen xel te ñii ñu wax leen dëgg. Loolu mooy lii yoon.
Ok.
Dañ ko war a tas, waru fi toog. Amul benn utile pour mu toog fi. Xoolal fi mu ne nii, dañ doon wax naan ay woy procès kii bi, règlement bi, ngeen baal ma de, monopolise ma wax ji. Règlement bi boo jaarul fii, jaarul gauche, léegi jawri.
Non, règlement bi dinañ ci ñëw. Mais DPG bi, allez-y.
waxuma, dafa am lu garaaw lu ñu Dafa am lu garaaw loo xamante ni dañ ko def. Ñoom waa PDS dajaloo nañ ba ni léegi ñu ngi def tout pour que léegi ñu xool nan la ñuy dugalaate li manqué pour Ousmane mën a ñëw.
Débloquer situation.
Débloquer situation bi. Ñu naroon a débloquer situation yi. Mais fi mu ne nii ñoom député Benno Bokk Yaakaar ñoo bloqué affaire.
Ñoo bañ.
Ñoo dañoo sañ nañ ko débloqué, ñu xool.
Ok, mais la réaction de Déthié Fall aussi, bëgg naa nga joxe sa jàngat, naka nga ko jàngatee?
Lu mu def?
Non.